Ay jafe-jafe àdduna, jàngoro wala bopp bu jaxasoo nekk ay mbir yu ñu mën a jànkonteel ci àdduna, waaye bu mu la tax a jaaxle, ndaxte Yàlla wàcceel nañu téere bu sell bii di Alxuraan, teg ci may ay kilifa yu Yàlla may ci wàllum xam-xam yu ko mën a làqati ba génn ci secret yu ñu mën a jariñoo. Kon nag moo xam muy góor di jigéen, yow mii di ma déglu, mag wala ndaw, bul hésité, gaawal gaaw nga contacter Serigne Mouhamed Diakhaté mu fajal say aajo ci nu mënti gaawee, fépp foo mënti nekk, moo xam nga nekk ci ay jafe-jafe mbaa jàngoro dal la mbaa nga bëgg a listixaar. Kon nag sama gaañi, lépp luy wér-gu yaram mbaa muy jafe-jafe.
Ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan yi nga xamante ne yéen a ngi leen di bëgg a gis, ñu leen di dalal. Waaye ñi ko noonu rek la ñu dalal suñu frère boo xamante ne nag sénégalais xam nañ ko, àdduna xam ko ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne nag mi ngi koy def ci réew mi, di ci bégal sénégalais, di tonton Tafa. Nag sénégalais xam ko bu baax a baax a baax à travers li nga xamante ni moo di comédie yu ñuy def ci réew mi. Ah, tey nag moom laa dalal, fas yéene seq ak moom waxtaan bu ama am solo ci ki nga xamante ni moo di suñu yaay, suñu mama Thiaba Thiès. Ñu koy ñaanal rek Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Tonton Tafa nag di kóllëreem, ñu seq lu bari ñoom ñaar, ba tax tey ma dalal ko, fas yéene seq ak moom waxtaan. Tonton Tafa, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Waaw, sang bi, ñu ngi lay siyaar. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu àdduna bi, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo amoon ci Sénégal Buzz di ko seetaan. Di kontaan ci invitation bi tamit. Waaw, di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla jàppale leen, incha Allah.
Macha Allah, di ñaan Yàlla rek Yàlla jàppale leen. Loolu di kàddu yu am solo, comme ni ma ko waxee ci sama nuyoo. Tey jotaay bi, jotaay boo xamante ne dañoo bëgg a rendre suñu yaay jooju hommage ci mama Thiaba Thiès. Li mu def ci réew mi bëri na, li nga xamante ne tamit bëgg leen na ko sénégalais aussi bëri na, waaye tey yow ngay kenn ci moom. Tey Tafa, su ma la doon laaj jëmm jooju, lan nga ma ciy wax?
Waaw, balaa boobu ñu ngi jaale ñi nga xamante ni duñ wax sax, ñu ngi leen koy jaale, ñu ngi leen di jaale luñ bokk. Di leen jaale tamit ki nga xamante ni moo fi njëkk bàyyi ko, muy Dembi. Nga xamante ni moom moo ñu yar, jàngal ñu li ñu def, tudde ñu doom boole ci. Moom mu tudde Thiaba Thiès doom. Mu nekk affaire bu kéemaane, boo xamante ni ñoom ñaar rawante wuñu. Donc mu nekk maire boo xamante ni man ma ko woon sax wooyee maire série laa ko doon wooyee, parce que man ak moom dañu bokk liggéey liggéey bu yàgg. Si Jimbo lañ nekkoon. Mu fay def affaire bu kéemaane ba nga xamante ni fu ma mën a dem côté boobu noonu wala dew ma sax, damay ñëw këram. Fi toll su ma demoon géej waaye war a liggéey ci leneen, su ma waree ndekki këram laay ndekkee. Su ma waree añ këram laay dem añi. Su lépp lu ñu war a def fa lañ koy defee. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana. Mu nekk nit boo xamante ni moom elle est exceptionnelle, nu ñu koy mën a xam, sama français baaxul. Nit la boo xamante nit bu boo xamante ni tey damay wax nit ñi ñoo tax moom amul lu bëri. Parce que këram artiste bu fa dugg di nga añ, di nga reer, day waxtaan ak yow, jox la ay conseil. Donc ñàkk nañ koo xamante daal ku rëy la. Waaw.
Ñàkk nañ koo xamante ni ku rëy la. Tey mama nekkoon koo xamante ni icône la ci Sénégal. Ci li nga xamante ne def na ko ci culture, yàgg bégal sénégalais yi. Kooku taxawaayam ci sénégalais, naka la ko sénégalais waroon a téewee?
Waaw, xam nga sénégalais fii moom, ku nekk artiste siiw, Yàlla moom moo lay dimbali rek. Sénégalais ñoom ñi ngi def seen warugar, mais ñi nga xamante ni ñoo ngànk aar bi, pour man ñoo xaw a dese tuuti lu ñu war a def ci artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk te ñu xam leen. Donc artiste bu nekk nag Yàlla mooy dogal nga feebar comme yeneen nit ñi. Artiste bu nekk Yàlla mooy dogal tam nga dem comme yeneen nit ñi. Mais jàppale bi daal ci côté artistes yi dafa des trop trop trop, parce que mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiitu ci affaire bi. Am na ñeneen ñoo xam ñi ngi feebar tëdd. Danoo rus a génn di wax di nit ñi di wax. Wala ñu génn wax ni danoo feebar, te maire bi wax dëgg Yàlla, feebar bi yàgg na ci moom. Da ko doon doxaale parce que ku yor njaboot, war a lekk, war a naan. Te yaakaaroo ko sa ngor may la nga toog sa biir kër. Feebar fa kenn déggu la ba Yàlla jëlee la fi, vraiment jàmbaar la, bu jàmbaar dem na daal.
Art comme ni ko nit ñi di jàppee, Tafa, yaakaar naa ni tey Sénégal boo dee génn wala ngay feeñ ci image, dañuy jàpp ni ñàkkoo dara. Ñu bëri loolu la ñuy jàpp ci yéen artistes yi. Mais jàppale bi nga xamante ne tey ñi leen war a jàppale tey, pourquoi pas à chaque fois rek koo ci wax rek dañ naan jàppale bi dafa des?
Waaw, parce que xam nga bu fekkee ni ñun ñëpp ay artistes lañu. Comme ni ñu koy waxee, ñu am carte, am carte SODAV, am nangam nangam. Donc dama yaakaar ni théâtre bi dafa bokkul ci ni ñuy jàppale musique yeeg yooyu ak yooyu, parce que man mosuma sentir ni par exemple tey ñu ni tey jii la ñuy jox subvention ñi nga xamante ni ñooy groupe théâtral yi nga xam ne ñoo fi nekk am récépissé. Wax mën a groupe boo xam ne nga formé koñ rek, toog benn place. Xëy na sa mairie moom, xëy na am na ñoo xam ne seen mairie ñu ngi leen di jàppale ci loo xamante ci leen mën. Mais ministère bi normalement waroon na am benn jàppale boo xamante dina ko jàppale artistes yi. Mutuelle de santé bi ñu doon wax, Ah, gars yi bëri inscrit nañ, mais xamuñu fan la mujjee. Te yooyu yëpp dafay baax tey su fekkee nit ñaa ngi ci culture bi di yëngu, di bëggal Sénégalais, di def seen ñàkk pour ni ko Sénégalais yi ñi wér, ñi feebaroon di reetaan di wér, ñi amoon problème di ci jële ay xam-xam yoo xamante ne da leen di jubbanti. Donc loolu lépp waroon nañ ci am taxawaay boo xamante ni tey artiste bu feebar dinañ xam fii lan lay yóbbu. Artiste bu feebar, sa ordonnance yi nga xam fii nga ko yóbbu, nii ak nii ak nii lay demee. Xam nga, maa ngi koy tooñ barki démb ministre bi ma demee Sédhiou. Ah, ma ne kan mooy ministre, kan mooy maire fii? Ñu ne ma ministre de la culture. Ma ne mais Sédhiou ni mu sete nii te leer nii, bu ko ministre bi leeraloon biir aar bi, setal ko nii, aar bi dina set. Mais Sédhiou moo nekk, man mosuma fa dem. Mais ma fa duggee dama gis dëkk boo xam dëkk bu gën a set ci Sénégal mooy Sédhiou, gën a leer. Donc comme ministre boobu nag defar na loolu dëkkam ba mu leer ba rafet. Mais noonu mun defee dëkkam noonu na ko defee ci aar bi. Waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo la war a waxtaanan. Répertoire troupe yi nga xamante ni ñoo am na récépissé tey liggéey. Mu xool naka la leen jàppale pour ñu defar sax ay œuvres yoo xam ñoom ñoo ko defaral seen bopp. Mais tey fi ñuy wax financement moo fay am balaa nga ci jot wala xaw ma yoon bi doo mooy loolu daal. Mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Mais ba tey Tafa, bu ñu seetloo comme ni nga ko waxee rek, art bi à chaque fois ñi nga xamante ne ñooy théâtre kat yi, lu ci bëri ñoom la dog-dogu àdduna di dal ba ñuy génn di ñaan ndimbal. Souvent duñu ko gis yeneen yu bëri, am na si luñ ko ñàkk luñ koy gis. Mais à chaque fois rek ñoom la ñuy gis ñuy toll ci ay situation. Ndax dafa jotul ñu defaraat toogaay boo xamante ne artiste bu nekk dina gis boppam ci li muy liggéey?
Waaw, man nag
Parce que ba ci ay kër sax, ay dëkkuwaay yu bëri tey bëri na ñoo xamante ne tey amuñu ko te ñu ngi toog fii ci réew mi di leen bëggal.
Waaw, xam nga am na ñoo xamante ni nag, du ma wax ñu bëri. Mais tey am na artistes yoo xamante ni tey ji ñoom ñoo ma xam nga Yàlla dëgg la bëgg. Am na artistes yoo xamante ni dañ leen di may terrain ñu jaay ko. Bëri na ñoo xamante ni da ngay dem ñu may la terrain, nga war ci def dara, nga dem jaay ko. Du dëgg? Loolu nag boo ko defee yaa pertal sa bopp. Parce que ministère moom du jëndal kenn kër.
Waaw, ci lu leer.
Mais boo góorgóorloo ba ñu xam la, ñu may la terrain. Waaw, boo ci góorgóorloo yi fa def ñaari benn ciment, ñetti saaku ciment, bu subaa di nga am dara. Waaye du ñëpp la ko Yàlla jagleel. Du ñëpp la ko Yàlla jagleel. Waaye am ñoo xamante ni seen i ay kër lañ nekk. Ñoo xamante ni ngi seen i biir kër, ñoo xamante ni dañoo luyee ji. Loolu moom Yàlla moo koy dogal, parce que kër moom Yàlla mooy dogal nga am kër. Mais damay wax ni kuñ ci may dara, muy terrain bu nu mën a toll, mën nga fa tabax ñaari nekk nga nekk fa, parce que dina la wàññi location bi nga xamante ni moom ngay fay. Ak yeneen ak yeneen.
Tey Tafa, su ma la doon laaj tey témoignage suñu mama Thiaba, lan nga ma mën a wax tey ci moom, loo xamante ni tey xëy na dund nga ko te mu marqué la aussi si seen vie yéen ñaar?
Mama Thiaba nag, lu ma ci mën a wax dafa xaw a bëri. Te man damaa gaaw a Alhamdulilah. Waaw, moom nu ma ko mën a waxee rek, yaay laa ko defoon, moroom sax laa ko defoon. Man rek, man xëy na maa nekkoon artiste boo xam ne dama koy fekk ci biir néegam mu toog, ma ne ko génnal, man laa soxla. Ñu ànd liggéey liggéey boo xamante ni man moom ay Pape Faye. Mu jàpp ñu comme ni mu jàppee ay doomam. Dangay gis ni Mama Thiaba doomam yi nga xamante ni moom ñoom la jur, ñeneen doom yi nga xamante juru leen la leen moo leen gënal. Donc mu nekk koo xamante ku baax, koo xamante ne kii vraiment. Ah, nu ma ko mën a waxee rek, ni ma ñàkkee woon par exemple démb bi mu nax mu téye ma ay fan. Noonu la ma affaire bi téye, parce que fekk ma fi woon. Démb laa ñëw. Bi ñu ma ko waxee dama doon def caravane, mais dama arrêté. Dem ñibbi, parce que nit la boo xamante ni dafa bokkoon sama dund mook mère sën. Ñaari mère yooyu rek laa yeb ci milieu bi. Nga xamante ni ñoom fu ma leen fekk, même bu ñu nekkee ci oto dañuy wàcc. Ñu jox seen conseil, di ñu jox seen ay xaalis. Donc daal vraiment, damay wax ni ñàkk nañ daal, ñàkk nañ.
Ndax moom yëgoon nga li nga xamante ne aussi mooy feebaram?
Waaw, man mos naa dem këram nag, yàgg na lool, yàgg na mu feebar. Mais comme feebar bu mujj bi moom yëguma ko, parce que bon gëj na noonu déggante tuuti rek. Comme man maa ngi woon ci ay caravane di dem ci région yi. Et puis sama portable, comme ma ko waxee, dama ko changé numéro yu bëri dem. Gëj naa ko dégg.
Macha Allah. Ba tey mbokk yi, di fàttali rek tonton Tafa la ñu dalal fii ci Sénégal Buzz 221 ngir waxtaanee suñu yaay ju baax jooju di Mama Thiaba Thiès. Comme ni ma koy waxee, suma frère bi yàggul dara laa jël sama téléphone man woo ko téléphone ngir waxtaan ak moom, waaye doomam laa jot, mu xamal ma ni ma dafa feebar. Moo tax bi ma yëgee ni wàcc na rek mu bett ma lool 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 lool. Waaye ba tey rek Tafa mu doon koo xamante ne liggéey na ci Sénégal loo xamante ne dootuñu ko fàtte. Mama Thiaba exemple la, def na fi loo xamante ne ci théâtre amu ci xas, amu ci wax bu ñaaw. Loolu aussi lan nga ciy waxaat sénégalais?
Waaw, li ma ci waxaat Sénégal moo ñi nga xam ne dañoo bëgg a œuvrer ci biir art bi. Ñu def ñooñu exemple. Xam nga répétition comme jàng art, Taan ay nit yoo xam ne da ngay jël ci ñoom repère pour xam ni nga war a def. Dafa bokk ci maman Thiaba, maman ay ñoom mère Sën, mais ay ñoom mère Rama Thiam, surtout jigéen ñi. Ñu seetaan ñooñu pour ñu xam ñoom seen taxawaay, parce que maman Thiaba nekk na fi ba génn ba jóge fi, kenn mësul dégg. Ah, Thiaba moo def lii ci internet, moo def lii. Donc loolu mooy lu Dembi doon wax. Balaa ngay nekk artiste, da ngay nekk nit. Boo nekkee artiste kese nekkoon nit, mooy waral yi fi dof yi ñuy def. Te mère yooyu vraiment amul dara loo xam ne Sénégal tey nit mën na fi taxaw ni dégg na maman Thiaba mu def lii wala mu def lee. Kon loolu sant Yàlla. Sant Yàlla ba tey bu ñu génnee ay bu gaay comme ni ñu koy def naan vaar ak yooyu. Mun doon génne ay vaaram, duñ ci gis lu ñaaw. Duñ ci gis mu théâtre saaga. Duñ ci gis mu def loo xamante ni lu aar bi lu bokkul ci aar bi la. Kon vraiment sant Yàlla rek lañuy wax, sant, waaw.
À chaque fois buy def théâtre ci jàngale lay def. Ñu ko xamul nag, ñu bëri bu ñu gisee ay seenam dañu daan wax dafa pànk. Loolu lan nga ci mën a wax?
Waaw, mais rôle pànk lañ ko jox. Rôle bi ñu ko jox moo laaj pànk. Xam nga, comme tey ñun dañuy génne ci dëkk yi, ñu naan ñu da nga seytaane, di ñu saaga. Mais boo ñu fekkee fi ñu dëkk, rôle la rek. Xam nga, nit bu nekk am na loo xamante ni buñ la ko joxee nga def ko ni nga ko war a defee. Boo ci déggee saaga ndey wala nga dégg ci critique boo xam ne dafa garaaw rek, yow accepté ko, xam ni réussir nga li ñu la def loo. Donc Mama Thiaba foofu la taxawee woon. Rôle yooyu ñu ko joon jox, rôle yu mu maîtriser la. Parce que tamit dafa jàng art bi. Xëyul rek ñëw ci biir milieu bi. Daf ko jàng, xam fii ngay taxaw, xam lii, xam leen, xam seen, xam lépp lépp. Donc kon rôle la bu ñu ko joxoon pànk. Te noonu muy waxee naturellement, noonu lay waxee.
Noonu lay waxee.
Waaw, noonu. Kon moom lu naturel la doon def quoi. Waaw.
Lu naturel la doon def. Ba tey mbokk yi, di ñaan rek suñu borom yërëm ko te jéggal ko. Waaye ñi nga xamante ni tey ñoo di njaboot gi tey, lan la état war a mën a def ngir jàppale leen ginnaaw ba seen yaay tey xëy na jàppale googu teguwul ci loxoom?
Ah, état de lu mu war a def mooy dem xëy na dem xool njaboot gi comme ñi fi jóge rek. Dem xool tey bu fekkoon nu mu tudd doomu ministre moo fi jógee. Ni ñu demee toog jaale ni enveloppe bi ñoo ko jàppalee njabootu ministre bi wala njabootu ancien président bi. Noonu la ñu war a def. Dem xool su fekkee kër gi nekk ñoo ko moom, ñu jàppale leen, ñu defaraat ko. Su fekkee moomuñu ko, ñu jàppale leen, ñu am lu ñu ci mottale, am fu ñu mën a dëkk. Parce que tamit bu fekkee ni moo nekkoon mère de famille bi nga xamante ni moo doon def dépense, añ, reer, di fay luyaas ak yooyu. Tey bu fekkee xëy na amul doom bu mag bu ko mën a remplacer, day metti ci ñooñu. Kon état bi ñi nga xamante ni noonu lay def. Su ministre gaañoo, ñu def délégation dem. Su keneen gaañoo, ñu def délégation dem. Def fa enveloppe ni ñoo ko jàppalee famille lii. Waaw, loolu dañ ko war a def ci artistes yi nga xamante ni bàyyi nañ fi njaboot. Loolu mooy lu logique.
Loolu mooy lu logique.
Parce que président wax ñëpp a yem, ku nekk di nga seetaan Thiaba Thiès, di nga seetaan Dembi, di nga seetaan keneen, bu guddee nga reetaan ba naaw. Donc bu fi ñooñ bàyyeekoo, loolu ñu defal ñeneen, dañ ko war a defal ñii. Parce que nekkuñu fi def lu ñaaw ba jóge fi, dañ fi nekk di def lu baax, di satisfaire Sénégalais ba jóge fi. Ni ko ministre bi defee, ñun artistes yi ñu koy defee moo gën a normal ni ko ministre bi.
Parce que artiste bi day jàngale.
Voilà.
Président bëgg a wax te mënu ko wax wala mënu ko def, art da koy jël joué ko, jàngal ci askan bi.
Noonu.
Kon ñooñu war nañ leen teg.
Parce que tey di nga gis koo xamante ne danaa ministre la woon. Yow da nga fi juddu ba màgg, mosoo koo gis. Lu dëgg.
Waaw, wala bu ñu la wanetee fotom doo ko xamati.
Waaw, mi ngi noonu. Tey artiste bi nag moom kenn mënul wax gisuma, xaw ma diw. Pour Yàlla may nga siiw. Benn nit ci àdduna mënul taxaw mu ne xaw ma diw, mënul nekk. Donc ñooñu foofu la gën a baaxee. Def délégation bu mag, ministre bi def délégation dem kër Thiaba ak keneen ñeneen ñi gaañu, ñu dem jàppale leen. Xam nga jàppale moom, ki ñu jàppale bu mu xeeb. Bu demoon def fa benn acte boo xam dafa joxe 100 000 sax, xam na ne déplacé wu na, artiste bu mag jóge na fi, maa fi def enveloppe bii. Loolu ba ilaa yow mi di du fay. Mais bon, suñ ministère yi moom xamuñu, man mbokk xaw ma seen liggéey lan la. Xëy na dinañ mos a changé. Xëy na ñu ngi ñaan président yi fi ñëw wala ñeneen yi fi ñëw, ñu jox nit ki nga xamante ni moo xam culture, ñu jox ko mu diriger li nga xamante ni culture bi la. Parce que comme ni ma koy waxee, Modou Bousso Leye la xaw ma.
Modou.
Modou Bousso Leye. Di fi nekkoon ministre de la culture. Mais da doon dem ci répétition yi. Da doon dem arko répétition, arko yëpp dem na fa. Tey bu la xamee nii fekk la ci benn place. Lu mu bon bon balaa muy bouger foofu, man mosu benn laa gis arko mu ñëw répétition, toog fa ba répétition bi jeex. Mais ay artistes dañuy wax ci moom lu rafet, dafa tase ak man fii, mu ne ma yaay diw, ma ne waaw, mu may ma xaalis. Loolu di nga même bu fekkee ni tey artiste bi li mu bëgg yëpp amu ko, muy gis ki nga xamante ni moom kii mooy njiitam ci li muy def, dina ko soulager ba tey soxlaam bi nga xamante ni balaa ngay dugg seen bureau yi, moom mu ngi mel ni rek nga war a kii dugg àjjana. Seen bureau yi moom xaw ma bureau lan la. Balaa nga fay dugg dana la jaaral fii, jaaral fee, te da bureau yëpp waroon accessible. Waaw, wala ñoom ñi génne télé di wax ku ma bëgg a gis fii ngay jaar ak fii, bu fa ku fa jaarul nag, boo toogee kaas ñu xam ne yaa fa bëgg, yaa fa jaarul. Mais
yoon yi ñu leen di gisee dafa jafe.
Vraiment du ñu ay Yàlla, du ñu ay yonente, ay nit keese lan.
Ñoom ñun ñoo leen fa teg. Li ma waxoon keroog bi ñuy joxe xaalis bi ci affaire Covid bi. Ma ne wax leen directeur des arts, nga ne ko ñun ñooy patron, du suñu patron de.
Ci lu leer.
Man benn ministre nekk sama patron, parce que bu art amuloon doo fa nekk. Yaa ngi dégg? Bu art amuloon, ministère de la culture du am. Donc ñun ñi artistes yi ñooy patron ñooñu.
Ci lu leer.
Donc ñoom patron yooyu, ñoom ñoo war a ñëw ci ñun pour ñu wax leen lii ak lii mooy sunu naqar. Ñu jëm ko faj. Mais doo toog sa bureau, bu ñu la bëggee gis ñu naan la woy ministre neew fii nangam nangam. Te bu campagne jotee day instant bi benn artiste amul jàmm. Benn artiste Sénégal amul jàmm, ñu ngi lay woo waa jàmbaar nii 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 nii. Pour lan loolu mën ñu ko def bu fekkee ni campagne amul?
Ci lu leer.
Ah, mu ngi noonu. Affaire bi loolu la.
Est-ce que tamit nag laajul artistes yi tamit toog waxtaan ak aussi ñoom it xool seen bopp?
Non, xam nga artistes yi ñoom kon ku nekk am nga association. Arco yaa ngi fi. Te arco yi am na leneen yeneen troupe yoo xamante ni duñu arco te am nañ ay papier. Man defe naa troupe bu am papier rek ci doit état bi war na xam ni
Daf ko reconnaître.
Voilà, mi ngi noonu. Tey boo demee ba am récépissé, ça veut dire que tu es reconnu par l'état. Donc amatul xaar. Bu ñu duggee seen fichier yi, nan xam ni nangam troupe moo fi nekk, ñii ñoo am récépissé. Jarul ñu leen di dem fekki. Liggéey bi yomb na.
Ci lu leer.
Liggéey bi yomb na. Ñoo ko bëgg a jafeel rek, mais Yàlla baax na. Waaw.
Yàlla baax na. Yaakaar naa loolu tamit di message bu am solo bi nga xamante ne nag lancé na ko ñi nga xamante ne ñoo jiitee art, di toogal fi rek ñi nga xamante ne ñoo di artistes yi. Lépp loo xamante ne rek seen i naqar la wala mu doon seen jafe-jafe, war nañ ci di taxaw di leen ci dimbali nag ba ñuy dund. Waaye nag di xaar ba nit ki dem nga koy defal li nga koy defal amul sens. Sama yaay Mama Thiaba Thiès daan na ma ko wax, daan na ne ku may defal rek nag ma defal ba may dund, waaye bu ma deewee bugguma kenn ku ma defal. Ñu koy ñaanal bu baax suñu borom yërëm ko te xaaree ko àjjana. Tafa, dernière kàddu yi ngay mujjee suñu mama rek ak njabootu Mama Thiaba Thiès, lan lay doon ñu daal di tëj?
Waaw, di leen wax ne rek ñu muñ, parce que Yàlla moom moo sàkk nit yi te moo leen di jël. Waaw, man nag am na dem yoo xam ne demu mbégte lay nekk ci man, parce que nit bu demee nekk fi ba juddu ba màgg fi te def fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw, ah kooku sant Yàlla la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk rek gënal ko fi mu jóge.
Amiin, amiin.
Di ñaan njaboot gi tamit Yàlla may leen li nga xamante ni moom la leen di Yàlla taxawoo, te Yàlla mën na ko, ku ko ñaan rek mu may la. Waaw, vraiment Mama Thiaw moom sunu yaay la woon moom, ni ñu ko mën a waxee rek. Sunu yaay la woon boo xamante ne moom elle était exceptionnelle ci ñun. Ñun moom, man moom sax instant comme lu ma wax rek, dama ko sonal. Dama ko sonal, wallaay dama ko sonaloon. Damay dugg ba ci biir néegu biiram man.
Ndeysaan.
Fekk mu tëdd, ma ñëw tëdd ci kawam nii.
Ndeysaan.
Waaw, yooyu.
Ndeysaan.
Baax na, ñu leen di siyaar.
Macha Allah, ñu ngi leen di siyaar. Métti na, waaye dañuy ñaan rek suñu borom may ñu xolu muñ te yërëm ko, xaare ko àjjana. Mbokk yi, nii lañ ko defee woon rek, toog ak ki nga xamante ni moo di tonton Tafa, seqoon ak moom waxtaan ci suñu yaay ju baax jooju di Mama Thiaba Thiès. Mama Thiaba, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Mbokk yi, di kontaan bu baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Ay jafe-jafe àdduna, jàngoro wala bopp bu jaxasoo nekk ay mbir yu ñu mën a jànkonteel ci àdduna, waaye bu mu la tax a jaaxle, ndaxte Yàlla wàcceel nañu téere bu sell bii di Alxuraan, teg ci may ay kilifa yu Yàlla may ci wàllum xam-xam yu ko mën a làqati ba génn ci secret yi ñu mën a jariñoo. Kon nag moo xam muy góor di jigéen, yow mii di ma déglu, mag wala ndaw, bul hésité, gaawal gaaw nga contacter Serigne Mouhamed Diakhaté mu fajal say.